Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñoo leen jaajëfal ku nekk sa tur ak sant. Comme nuñ koy tàmm defee, ñoo ngi suñ beneen émission mode confinement bi koy suivre comme d'habitude ak sama consultant Bombardier. Bombardier, na nga def?
Abdoul, maa ngi lay nuyu, naka mu?
Waaw, ñoo ngi lay delloo ziar, Bombardier.
Di la ziar bu wér a wér a wér, sinon.
Alors, naka mu?
Naka confit? Waaw, ça va, di ziar, di leen bëggee, di nuyu mbokk internet yi. Di leen wax ne yéen a ngi seen page Basketball News of Day, comme ni ñu koy defee chaque fois, mode de confinement. Tey nag ku ma gis xam ni nekkuma suma kër, dama génn.
Waaw. Mais Waaw, mais Bombardier, man benn question laal bëgg a laaj quoi.
Amoon quelques courses yu ma defoon. Waaw.
Masque bi, ku la ko doon ñawal, ñaata tissu la xotti?
Waaw, mais masque bi de, xam nga rek ay agent ñooñu ko doon joxe fa la ñu doon joobee ci affaire corona bi, waaw.
Mais baa xatul trop ci yow?
Non, xatul, xatul, donc comme que ay médecin moo ñu ko jox, donc xam nga ne ay norme normale lay nekk.
Ah, mais xam naa yow moom sa masque, xam naa yow norme extra extra normal la war a nekk ci yow.
Waaw, bi extra normal la.
Waaw, mais fan nga nekk nii, Bombardier, fan nga nekk nii?
Ba instant bii nii maa ngi nii côté Saly Carrefour, ci bergerie Sané Sané, xam nga rek comme niñ koy defee instant bi, comme période tabaski bi lañ ne, donc.
Ah waaw, macha Allah, waaw Bombardier, xar yi moom, xar yi baax nañ.
Li ñuy wax rek naan nit moom boo jàngul mën nga nekk ci leneen. Instant bi ñu ngi ci nii période tabaski lañ ne, donc ñu ngi nii daal, waaw.
Waaw, mais man xar bi, Bombardier, su ma ko bëggee, ñaan nga ma koy joxee, mooy xar bu tëdd bu am doole bi, xam nga, xam naa dafa xaw a toll ni yow, dafa xaw a toll ni yow.
Waaw, affaire yi da ngay ñëw rek, après yaay xool solo sa doole rek xar. Après am na catégorie bu nekk quoi.
Ah, kon Yow jàpp nga ne man daal bokkuma catégorie xar boobu quoi, moo tax nga may jéem a wàññi quoi.
yaay xool sa doole. Non, déedéet, de question de bokk catégorie, mais yaay xool li la kii, boo ñëwee peut-être mën ngaa gis bu gën a ngand bi. Instant bi dañoo tëdd quoi.
Ah ok, mais alors fii pour bu ñëw fii, ban numéro lañ mën a woote?
Waaw, pour ñëw fii mën nga ñëw woote ci 77 415 65 78. Ci nga laajte Adama Sané wala Chérif Sané rek, koo ci laajte di nga ci jot ci ñoom ñaar ñëpp. Boo ñëwee dinañ la jaay xar, dinañ la jaay ngooñ en plus tamit.
Ah ok, donc mën nañ ne 77 415 65 78. Kon daal léegi daal yaa ngi si jaayam xar bi quoi, Bombardier.
Waaw, comment faire, instant bi dëkk bee ko laaj quoi.
Waaw, kon loolu la. Waaw, kon sans pour tarder bien suñu jàll suñu invité. C'est vrai que temps yi yëpp nag suñu invité en général ay góor la woon, mais foog naa suñu nee basket Mbour aussi, jigéen ñi aussi am na ci grande part de responsabilité, d'autant plus que actuellement ñoom ñoo nekk première division, te ñii moom foog naa ñi ñuy waaj a dalal, ñëpp xam nañ leen fii Sénégal, kenn en plus équipe bu gën a mag Sénégal la bokk, muy Duc. Sans pour autant tarder, ñu dalal suñu invité, premier invité, Néné Camara.
Cowboy Lou. Chic on the beat. May tut yaa ubbeeku camion laa si def ne Assane Diouf gas ñaari trou fi nga juddoog fi mu leen suul. Rang muy gaaw ni nga rang muy rang muy wàccu kay susclé rang ngeen rang ni nga rang leen xaar di ngeen bougé ni kuy daw ci rang rang men rang muy gaaw ni nga rang muy rang muy wàccu kay susclé rang muy rang ni nga rang muy xaar di ngeen bougé ni kuy daw ci rang rang men rang am baat di rocc ci quarantaine sa raba nay maar xalangu par terre 0 39 ak 45 ngeen di génnee ay 37 a rapport yu ñuul ba nëb ba xeeñ gis naa seen avenir ba bës ba meen munoo génnee lu jëm ci chaise anglaise bu ko dugal français fa meen même bu may dox objectif yi di jug sama xel lu xool di laaj laa jug sama xel tëju fii ni gardien si del da lay tees ñu tapet si jël ba ba fekk ma toog du ma jug suba teel di ko tàngal fi suuf di setee dawagoo di pënd yegg si teer jël la dese nga décédé defaan samay couleur bekeen ba wóor record si yéen wér fële ngeen woor foo weele laal leen ci 24 heures di ko def chaque jour ni jag ba wóor kasal ni taala mama togoor da ngeen di toj may tojal niveau dina laara bu ndar mooy kumba bang xëy na moo tax sa gën yëpp toog jëm benn fu ku jëm day puub mama seen dernier suuf refal ay shoot ratata boum sa da ngeen sangoo suuf may dugal may dut yaa ubbeeku kam yoo laa si def ne Assane Diouf gas ñaari trou fi nga juddoog fi mu leen suul rang muy gaaw ni nga rang muy rang muy wàccu kay susclé rang ngeen rang ni nga rang leen xaar di ngeen bougé ni kuy daw ci rang rang men rang muy gaaw ni nga rang muy rang muy wàccu kay susclé rang muy rang ni nga rang muy xaar di ngeen bougé ni kuy daw ci rang rang men rang.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Abdou, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, Sama grand yi Bombardier, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk internet yi. Di leen jaajëfal aussi. Ci seen invitation ñu gën ñu xam booy nekk Mbuur ñiñ fa bàyyi suñ ginnaaw te miinuñu leen. À travers seen émission bi, buñ ko liiree, on peut dire que dinañ gën a nemmeeku ñu fa jóge te xamuñu leen.
Ok, bon, nee na c'est vrai que Bombardier tey dafa sol masque. Xam naa ne normalement moom en temps normal sax day ragallu ak souvent nag mu sol masque. Est-ce que tey ñame nga ko waxtaan ak moom?
Ah, Bombardier moom en temps normal sax kenn du ko ñeme de. Dëgg dëgg moom. Man moom ñemewu ma ko woon, da doon ñàngal lekk nag. Ñàngal moom mën na ko, moo tax kenn ñemewu ko de. Mu ñëw tey defal ñu masque bi nii ak verre yi.
Gis nga.
Xam nga gisuma bët yi sax nii, damay gën a tiit.
Bombardier
Nee na yow yaay wax lii tey jii.
Ah, Bombardier si dëgg la non.
Bon.
Kon baax na, amul problème.
Bien sûr, kon ça pour attendre ñu jàll suñu beneen invité. Bien sûr, ñoom moom ak Nene ñoo bokk équipe, moom tamit bokk na si bokk naa fierté Mbour fii, surtout côté jigéen ñi. Sans pour attendre ñu dalal Mariama Ndour.
Cowboy Lou. She on the beat. Jëm benn fu ku jëm day puub mama seen dernier suuf refal ay shoot ratata boom sa da ngeen sangoo suuf may dugal may tuut yaa ubbeeku kam yoo laa si def ne Assane Diouf gas ñaari trou fi nga juddoog fi mu leen suul. Rang muy gaaw ni nga rang muy rang muy wàcc ku kay susclé rang ngeen rang ni nga rang leen xaar di ngeen bougé ni kuy daw ci rang rang men rang muy gaaw ni nga rang muy rang muy wàcc ku kay susclé rang muy rang ni nga rang muy xaar di ngeen bougé ni kuy daw ci rang rang men rang muy gaaw ni nga rang muy rang muy wàcc ku kay susclé rang ngeen rang ni nga rang leen xaar di ngeen bougé ni kuy daw ci rang rang men rang muy gaaw ni nga rang muy rang muy wàcc ku kay susclé rang muy rang ni nga rang muy xaar di ngeen bougé ni kuy daw ci rang rang men rang.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na nga def?
Waaleykum salaam.
Ça va, maa ngi fi.
Waaw, ñoo ngi lay dalal.
Ah, merci, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Di la fay.
Di leen jaajëfal.
Waaw, mais Mariama, en général gars yi Yaama la ñuy wax. Yaama ak Mariama, ban en fait yow ban nga si préféré?
Man. Bu ma woowee baax na.
Ah, mais Yaama boo mel ni da nga xaw a ragal Bombardier, moo tax nga ragal a wax nii tuuti quoi.
Non, Bombardier moom moo ma ragal.
Ii, Bombardier dégg nga boobu.
Ah, dégg naa boobu de.
Ah waaw, kon Kon baax la.
Waaw.
Kon waa léegi, comme d'habitude, en général ñëpp ñu fi ñëw dañ leen di dalal, poser une première question, à savoir ñu nettali bi seen jaar-jaar, wax ñu kan mooy présente sa bopp, wax ñu yéen ñeneen ñan ak seen jaar-jaar bi ngeen commencé basket ba tey. Nen ne ñu bàyyi la nga commencé.
Ah, man moom pratiquement waa Mbour yëpp xam nañ ma. Man la Khady Camara, ñu may woowee Nene depuis sama jeunesse yëpp. Waaw, man nag maa ngi commencé basket ci Vieux Fall. Bi ma fa jógee la ma sam papa yóbbu ci Tidiane Sow. Mën naa ne sama cursus yëpp fa lu ma mën ci bal bi, basket bi. Bi fa nekkee aussi ñu ngi ñu doon yar, di ñu awale ci yoon wu ñu war a aw, di ñu jàngal aussi li ñu war a def à la maison, terrain bi ak suñu comportement ci kër gi ak terrain bi yëpp. Ñooñu moom amuñu seen fay, franchement.
Après nag ba nga jógee centre bi?
Waa, par la suite lañ ma yéegal ci senior fii yi. Bi ñu fa yéegalee aussi, dañoo newoon ci ginnaaw di jàngale, di jàng ba en 2010 si lañ commencé di jouer D2, deuxième division.
Léegi si lañ yéegee deuxième division, gagné final, yéeg, ñëw intégré élite bi nag, première division. Biñ fa ñëwee aussi, on avait rencontré d'excellents coachs comme Malick Bachir ak Pape Cheikh Diané. Voilà, ñoom ñoo ñu yoroon foofu aussi. Biñ ñu fa yoree aussi, ñu ngi, malgré que équipe bi demeewul noonu, y avait pas les moyens, y avait pas d'excellents joueuses, mais dañ doon jéem di ñafe, di entraîner matin, midi, soir, di fight daal. Biñ ci loolu nag lañ jàppandiku, coach yi aussi di ñu booster, ñuy gën a liggéey, di def d'excellents résultats, malgré que musuñu finalu à Mbour, mais on avait une belle équipe, franchement, d'excellentes jeunes. Waaw, ñoom Nazira, les Mami Diagne et Bébé Diouf, ñoom ñëpp ñuy liggéey di liggéey ba Yàlla def tey ñu jóge Mbour, yeneen équipe yi gis ñu, contacter ñu. Bu ñu gisee contacter ñu kat, c'est parce que dañoo gis ci ñun dara. Buñ gisul woon ci ñun dara, yaakaar naa ne aussi duñ ñu woo pour ñu ñëw intégrer seen équipe.
Après nag, ba nga jógee foofu noonu Mbour. Ba nga jógee Mbour après. Allo.
Dégguma bu baax.
Waaw, man ne après ba nga jógee.
Allo, oui.
Ba nga jógee Mbour après.
Waaw, bi ma jógee Mbour en 2016 la ma Dakar University Club gis, contacté ma. Biñ may contacté aussi, y avait d'autres clubs yu ma soxla woon, comme Ville de Dakar ak tant d'autres équipes de, mais j'avais préféré ma dem Dakar University Club, parce que foofu bi ma fay dem, dama ne woon: ah, puisque damay jàng, dama bëgg a jàng, dinaa mën a poursuivre sama études yi foofu. Par la suite laa demee Duc. Ma fa demee aussi, sama intégration mën naa ne difficileul woon, mettiwul woon, parce que pratiquement ñun ñëpp xamante woon. Bi may nekk Mbour di basket, xamante naa joueurs yu bari foofu. Bi ma ñëwee aussi, ñu faciliter ma intégration bi, ma nekk ak ñoom nekkin bu rafet aussi. Coach yi ma nekk foofu, coach yi aussi di ma jàppale, mooy liggéey, malgré que temps de jeu bi demeewul noonu, parce que dama boole woon études yi ak basket bi. En plus dama fa fekk ay joueuses yu mag, les Fatim Bakayoko, ay international sénégalaise comme malienne, guinéenne aussi. Ma topp seen ginnaaw di liggéey ba tey jii tamit. Alhamdulilah daal. Ñu ngi liggéey daal di xaar, Yàlla baax na.
C'est vrai que Duc moom foofu moom naa ne foofu mooy jëdi fañ naan club bu gën a mag Sénégal côté jigéen, parce que foog naa suñu jigéen yu mag yëpp presque foofu lañ jaar. Saa Waaw, léegi ñu jàll si Mariama Ndour.
Waa, si. Si.
Moom c'est vrai que moom moo ngi mel dafa xaw a timide wala xam Bombardier moo ko naawal, mais xam nu mu demee noonu.
Yaama.
Non, même pas ça.
Est-ce que du Bombardier?
Yaama, ala ñu bàyyi la nga tontu.
Waaw, man maa ngi tudd Mariama Ndour, ñu gën ma xam ci Yaama. Bon, maa ngi débuté basket ci ku ñu waxe Aziz. Donc foofu laa commencé. Après mu jógee Mbour, ci laa demee ci coach Bouba bu nekk Mbour Séeréer fële ne. Def naa foofu un an. Par la suite la rejoindre centre Pape Cheikh ak Pala. Donc je peux dire que ni bon, lu ma ñeme def ci terrain, muy lu ndaw ak lu bëri ak lu mu ci tollu, ñoom ñaar la. Ndax li ma manqué wul yëpp complété nañ ko. Voilà, donc ba ma nekkee foofu noonu, après si la rejoindre team senior nekk Mbour Basket. Donc nekk foofu noonu di jàng, parce que dañoo dem foofu noonu fekk fa suñu ay mag et tout, ñu topp seen ginnaaw. Fekk naa fa Malick Bachir, je pense, ak Tidiane Après si la kiwee aussi Pape Cheikh yor nañu fa. Donc bi ma jugee foofu am sama bac, après si la dugg Dakar. Mais kii naa continuer naa foofu noonu une année ak waa Mbour. Dama doon jugee Dakar di ñëw di compétir fii. Donc bu ñu amoon match, dama doon jugee Dakar ñëw pour jouer fii nii Mbour. Après la rejoindre Développe en 2018. Ma def une année foofu noonu en 2018. Voilà.
All right. Léegi Oui, vas-y, continue.
Après Waaw, après ci laa demee ISEC 2019, donc 2020 ma dem Duc.
Waaw, c'est vrai que yow t'as eu la chance wër beaucoup plus de clubs à Dakar. Tey soo doon comparer club yooyu yëpp par rapport expérience bi nga fa jëlee, ban club moo la gën a marqué, ban club moo gën a yokk surtout benn expérience bu am solo?
Je dirais que Développe, parce que boo xoolee Développe, si laa gën a, comment dire, foofu laa gën a jëlee expérience, ndax dama jógee Mbour dem foofu noonu. Fii ba ma fi nekk, Mbour ba ma fi nekk, ñi ma fi nekkaloon yëpp xam naa leen, minante nañu en petite catégorie et autres. Mais Développe ba ma fay dem, mën naa ne xaw ma fa woon kenn. Su ma fa doon xam tamit, benn benn joueuse la doon fa lay yem. Donc foofu dem naa fa, xam nga, intégration bi metti woon na, mettiwul. Donc su ma demee ba mun a dem si yeneen équipe bi aussi, intégration bi di yomb si man. C'est li ma jaar Développe la. Donc je peux dire que ni bon, jëlee naa fa as tuuti loo xamante ne ni dama permettre équipe bu ma dem ma mën fa toog. Voilà.
Ok, léegi ma bàyyi leen ak seen xama suñu mbër bi laay wax sax, suñu mbër bi Bombardier. C'est vrai que Bombardier, gars yi nag ñoom ñemewuñ la quoi.
Ah, ñoom ñaar ñëpp ay ragal lañ, ngi noonu rek, yaa ma gën a xam.
Waaw, mais yaama, waaw, yaama, bañal lool, bañal lool nga.
Non, kii moom moo ma ragal, moom moo ma ragal, fii lay waxee rek.
Ah, kon boog génn naa si wax jooju. Kon Bombardier, bàyyi la nga dalal sa gars yi.
Waaw, maa ngi leen di ziar ñoom ñaar ñëpp.
Delloo ziar.
Di leen remercier seen disponibilité. Bon, tam benn question la amoon bu ma leen posé pour yéen ñaar ñëpp. Ngeen jóge tey jii ci club bu ndaw boo xamante ni mën naa ne sax club bu ndaw du club bu ndaw, ndaxte tey Mbour mën naa ne club boo dugg Sénégal am na fa pépinière bu fay jouer, donc dootul club bu mag. Mais bi ngeen jógee toj bi, ngeen nekkandoo même génération, boo xoolee seen génération, yéen ñëpp da ngeen a demandoo ci ay équipe. Seen intégration biñ ngeen leen tey da ngeen di jóge Mbour dem beneen club noonu, comment noo leen ko dundee quoi?
Ah, kuy njëkk a wax? Du ma décider kuy njëkk a wax.
Non, ku wax baax na.
Ah, ok.
Yéen ñaar la rek.
Waaw, en fait jóge ci club foo xam ni fa nga defee lépp di dem ci beneen équipe, d'une part métti na, d'autre part aussi dinañ ne neex na. Fi mu méttee mooy da ngay bàyyi ñi nga xamoon ñëpp, après nga dem nekk ak ñoo xam ni miinoo leen, xamante woo leen, bi nga nekkee xale ba léegi mosoo leen a gisante, ci match yi ngeen di gisante par hasard jouer par exemple, par rapport ak dem ci équipe boo xam ne aussi, par exemple man bi may ñëw Duc, ñi fi nekk dëgg la xam naa leen, mais xawma fu ñu jugee ak fu ñu kii, par rapport ak bi may nekk Mbour, ñooñu man ak ñoom petite catégorie ba yéegandoo senior di compétirandoo. Donc nga dem beneen club aussi, xamoo li nga fay fekk, dama naan dafay xaw a metti, mais di nga ci gagner expérience, di nga ci jàng lu bari, dina la permettre aussi nga xam fi ngay teg sa.
Kii bi foofu noonu dina metti na, mettiwul, parce que boo xoolee fii, boo xoolee Mbour basket par rapport ak foofu, fii di nga fi nekk ak ñoo xamante ni xamante ngeen, minute ngeen.
Même boo leen bokkul centre bi, ngeen bokk école, des fois ngeen di faral di dem di jouer. Contrairement ak fële ne danga fay tasante ñoo xamante ne ni boo leen gisee match moo doon tax. Te nga jóge aussi ci club dem foofu noonu, di nga fa fekk ñoo xamante ne ni bon, dinañ jàpp ne da ngay ñëw pour jël seen place. Xam nga, comme fépp ah, fépp foo mën ci dem. Donc vu que ni boobu mooy bu njëkk bi, dafay xaw a metti.
Mais ba nga demee, mbaa gars yi néew ba nga demee, xam naa comme d'habitude, mbaa néew fi di def comme di ngay def ak Bombardier nii rek, xam nga, di xaw a.
Iran Irak.
Non.
Iran Irak.
Non, ça.
Bombardier, benn question.
Waaw, deuxième question bi moo daan ñoom ñaar seen maanaam seen nekkin daal, en tant que ñoom ñaar ñu jógee même club bi ñëw bokkaat même club à Dakar, noonu nan lañ koy dundee relation boobu?
Nee na.
Ah, relation boobu niñ koy dundee comme niñ doon dund rek à Mbour, parce que pratiquement man ak moom xamante nañ. Ñu ngi woon Mbour, ñu ngi joué ay match amical, bu ma juumul mës nañu bokk, maa ak moom daa mel ni fekkante nañ Mbour basket, bu ma juumul, wala yaama. Voilà. Léegi après mu jiitu ko Duc, après mu ñëw fa, loolu aussi fier. Dama naan gis naa su defee loo xam noonu laa koy defee, kon moom bu ñëwee dama koy def noonu laa koy def rek, puisque sama rakk la aussi, malgré que différence d'âge bi demeewul noonu, mais maa ko fa jiitu, maa ko mag aussi, xam nga, loolu la rek.
Yaama.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, fierté la d'abord. Et en plus donc man mun naa ni bu ma demee damay fekk foofu sama mag boo xamante ne ni je peux dire que du ma seetaan may def lu dul yoon. Même bu dul dara, comme ni mu ko waxee, jiitu na ma fa. Donc am na yoo xamante ne ni moom moo ko gën a xam. Su ma gisee may def loo xamante ne ni du yoon, mën na ma see dindi. Donc loolu noonu rek, waaw, dafa doon loo xamante ni dafa di li gën. Waaw, muy si terrain bi di fépp donc.
Ok, bon.
Sama sœur et tout.
Ouais.
Waaw, am na si lu bari yoo xamante ne ni mën na ma ko apporter.
Bon, léegi ñu dugg tuuti ci côté basket bi. C'est vrai que ñu doto waxal ñëpp en général, bon, ñoom ñëpp nee nañ en général suñu jógee fii dem Dakar dañuy am problème mu système, maanaam bokk ci système, parce que en général foofu première division bi, surtout yenn club yi ñooy gën a exigeant ci système bi. Léegi cette adaptation côté basketball, na ngeen début bi nan la woon, metti woon na, ak yan problème ngeen doon jànkuwante surtout pour adapté wu? Nee na.
Awaa, dëgg la de, nga jóge ci benn, nga jóge Mbour basket di dem ci beneen club moom, club bu Dakar surtout, day xaw a metti franchement, parce que mën naa ne basket bi léegi bopp sa bopp la quoi. Ku ci nekk da ngay xool lu la jëmee kanam, doo xool intérêt sa, doo xool intérêt keneen, sa intérêt rek ngay xool. Man loolu laa seetlu Dakar quoi, bi ma fi ñëwee. Ñu ci bëri seen intérêt la ñuy xool. De ce fait intégration bi day metti, mais da ngay am moral bu baax, am mental de fer. Par exemple boo ñëwee, am na équipe yoo xam ne boo fi ñëwee relâché woo rek da ngay daanu wala sa basket di yàqu. Man bi may ñëw Duc, c'était dur première année bi, mais n'empêche dama si teg sama tànk di reyante, ñu may dugal, may basket, may def de bon match. Xam nga, mais boo ñëwoon rek bàyyeeku, parce que ñëw nga, xam nga entourage bi xamoo ko, miinoo ko, nga ñëw rek bàyyeeku, soo moytuwul sa basket fi lay jaaree yàqu wala fa lay jaaree aussi defaru. Man côté boobu dama ciy sant Yàlla, parce que bi ma ñëwee aussi li ma war a def laay def, entraîner, utuma ànd ak xarito ak dara, damay liggéey sama liggéey, après ma dellu suñ kër.
Première année bi, c'était trop dur moom, mais n'empêche dama ci xawoon génnoon naa ci laay wax, parce que mosuñu ma dugal ci terrain bi ma passé à côté, surtout affaire yooyu, loolu la, waaw.
Les côté tactique nag, côté tactique, adapté wu nga début bi, yan problème nga doon jàkkaarloo surtout côté tactique?
Non, fo côté tactique bi, waaw, da ngay ñëw fekk fi ay mise en place yu bees, attaque yu bees, xam nga, léegi pour nga adapté wu du gaaw, mais au fur des matchs, match yi di gën a dem, attaque yi di gën di dugg, muy yomb. Attaque yi moom, par exemple ñun Mborika, coach, suñu coach bi Mborika, attaque yi mu doon joxe bariwul. Quelques attaques lay joxe, nga maîtriser ko, suñ ñëwee entraînement, répétition attaque day am, xam nga, di nga mën a adapté wu. Aussi y avait des joueurs yoo xam ne dañ la doon aider, naan la nii la au début, nii la attaque bi, nii ngay def nii et tout. De ce fait kii bi day pour nga maîtriser ko dafay gaaw quoi.
Ok.
Waaw.
Yaama.
Waa, comme ni ma ko waxee ci début bi rek, boo jugee ci équipe dem ci beneen, di nga fa fekk ñoo xamante ni dañuy jàpp que da nga ñëw pour jël seen place. Donc foofu du yomb, du yomb ci benn côté. Mais comme ni ko nen na waxee rek, foog nga am mental de fer, xam li la fa yóbbu aussi, parce que boo ñëwee pour topp lu leen neex ñoom, doo dem. Donc da ngay ñëw xam li la fa indi. Certes du yomb, mais boo jàppee ne du yomb rek ba mu tax nga bàyyeeku, après yow yaa si perdre, ndax ñoom yi nga fay fekk li leen war dinañ ko def, dinañ def ba def plus, ndax ku si nekk da nga jàpp ni sa place mu ngi en danger, affaire yooyu noonu. Intégration bi day xaw a métti moom, métti na trop sax.
Les côté tactique nag, sa adaptation côté tactique et aussi foog naa jot nga aussi améliorer yenn côté technique individuel de côté.
Waaw, c'est vrai que parce que boo xoolee bi man bi may dem développe, dama dem ba foofu noonu ñu joué loo ma comme mën a, parce que boo xoolee boo basket ba ma fi nekkoon, li ëpp deux laa doon joué. Donc au début j'étais pas très à l'aise ak li ma changé poste yooyu noonu. Mais coach bi amoon na si man confiance boo xamante ni bu ma xesee ba dugg si terrain bi, lu bëri lu bëri dama koy bàyyi sama ginnaaw. Donc mën naa ni côté kii bi metti woon na tuuti, mais après ba ma demee ba si biir, bon, jàll na quoi.
Bombardier.
Waaw, tey ñu ren ñu xool ne yéen ngi woon ci benn lancé bu baax boo xamante ni moom ku ñu woon dig tey mën naa ni résultat yu baax la def. Ngeen dem ba ci biir ñu leen arrêt championnat. Loolu noo leen ko dundee vi situation dëkk bi nu mu doxee nii?
Yaama.
Ah, métti na de, métti na trop, parce que boo xoolee commencement bi ak avant commencement bi, sa pré-saison bi, genre nga préparé lépp. Te boo xoolee comme ni nga ko waxee, début bi baaxoon na trop, amoon na espoir si lu bëri. Am na yu bëri yoo xamante ni ñu ngi ko doon xaar. Jéeg saa rek ñu ne ñu mooy loolu. Arrêt saison beeg yooyu noonu. Métti na, mais bon, ñu jàpp ni lu waroon am la rek, gën a defarwaat, préparé déwén incha Allah.
Nene.
Waaw, c'est vrai que on avait entamé une bonne saison, mais par la suite li Yàlla di def, ndogalu Yàlla, jaam ak pexeem Yàlla ak dogalam, feebar bi ñëw, te la santé avant tout, ñu arrêté saison bi. Mën naa ne foofu bu reprise amaatoon sax dina métti ci joueurs yu bari, parce que ñu bari aussi entraîné wuñu woon. Parce que man confinement bi mu ngi ma fekk Mbuur. Bi may ñëw aussi week-end laa ñëwoon, indaalewu ma équipement, indaalewu ma dara, dama toogoon.
Ok.
Mën naa ne 3 mois, donc rek metti, mais lépp dañ koy sante Yàlla. Ñu annulé saison bi ba dëwën. De ce fait, ah, dëwën ñu waajalaat ko rek comme niñ ko waajalee woon ba commencé entamé woon nañ lu baax franchement. Équipe yëpp dañoo newoon ci rythme.
Mais par la suite, li Yàlla def moom, kenn mënu ci dara, dañ ko koy santé aussi. Te booy xool aussi, santé bi moo jiitu lépp. Soo amul wér gi yaram aussi, doo mën a dem ci terrain bi di jouer.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu la, voilà.
Bon, ma xaw a génn tuuti si, c'est vrai, basket jigéen la ñu wax, te en général basket jigéen day bëri tentation trop et bëri ay aussi lu mun a dévier basket bi, parce que tey su ngeen doon joxe ay conseils surtout seen rakk yu jigéen yu nekk Mbour, ñoo ngi si basket bi, yan conseil nga leen jox par rapport ak attitude bu ñu war a am pour mën a intégrer ak aussi pour mën a bokk, surtout en tant que jigéen tey? Parce que aussi c'est pas évident nga nekk Mbour dem Dakar di fa jàngi ak club yi yooyu foofu nu mu nag ak milieu boobu noonu yëpp. Tey yan conseil ngeen jox xale yu jigéen ñi surtout?
Ah, avant tout moom, je dirais que jigéen dafa war a respecter boppam d'abord, parce que surtout sportif, ñi ngay gisanteel, ñi ngay rencontrer dafay bëri. Donc boo nekkee ci milieu sport bi, da nga war a doon exemple, parce que di nga gis say rakk yoo xam ne dañuy xool ci yow. Mais am nag yenn comportement yoo xam ne soo ko yoree, fi mu ne xale bu xool ci yow rek moom, boo moytul dina dévier wu. Donc foofu ñun comportement bu baax lañ war a yor. De ce fait, suñu rakk yi ku ñëw di nga xool ci ñun lu baax di ci roy. Par exemple, nga respecté ñi nga nekkal avant tout. Boo nekkee ci centre de basket, centre de formation, nga respecté ñi la fa jiitu, respecté say coach ñi la jàngal basket, respecté say mag aussi, jox ñëpp cër. Bala ngay joxe cër ci àll bi nag, je pense que danga ko war a joxe seen kër ba pare, respecté say kilifa d'abord, say parents ci kër gi. De ce fait, boo génnee, éducation bu baax boobu ñu la jox sa kër, soo génnee ci biti di nga ko fa mën a wone. Mais am na yenn comportement yoo xam ne boo ko yoree, dëgër bopp, suñ la nee defal lii doo ko def, bàyyi ko def leneen. Ëllëg aussi loo ci gis rek yow la. Xale da ngay yor comportement bu baax, jàng lañ la sant say parents, jàngal. Après jàng bi aussi nga respecté say entraînement, bu dee bëgg nga ci dara, bëgg nga ci réussir. Réussite aussi Yàlla moo koy maye. Mën nga basket ba xëy dee te doo ci am dara, doo réussir. Lépp ci loxoy Yàlla la, mais n'empêche defaral sa comportement ba pare, loolooy jiitu lépp.
Ok, Yaama.
Waaw, di leen wax tout le temps ñuy bàyyi xel ci ñu nekk suñu ginnaaw, maanaam xale yi nekk ci centre bi di roy ci ñun, parce que jikko dafa baax et comportement daf lay topp fépp foo dem. Li nga tàmm fii ah, moom nga yóbbu fépp foo mën a dem. Tey jii boo tàmmee nekk sa centre, sa coach bu la yuuxuwee nga mer, bu la def looy dara nga jàppee ko neneen, boo génnee tamit moom nga yóbbu. Mënoo yor fii jikko bu bon dem ba feneen danga koy changer, même boo ko bëggee sax balaa mu ñëw dina metti. Te bu dul dara, am na même bu dee benn ba ñaari nit sax, am na ñoo xam ne tout le temps ñuy roy ci ñun. Parce que da ngay gis xale boo xamante ne nii mu ngi ne dafay ne yow yaay idolam, dafay topp ba si nooy doxee, ni ngay doxee sax moom dafay bëgg tout le temps di ko def. Donc loolu noonu yëpp war nañ di ko sooraale si lu bëri avant ñuy def dara wala ñuy sol dara ak yeneen ak yeneen, ñuy bàyyi xel ñu nekk suñu ginnaaw. Waaw.
Waaw, c'est vrai que xale yi moom en général, yéen ñi surtout, parce que fii xale yi jigéen ñoom duñu seetaan WNBA, amuñu seet bi ñu ko seetaanee, yéen la ñuy seetaan ak waa équipe nationale. Donc c'est vrai que lu bëri si yéen la ñuy roy. Léegi ñu waaw, ñu bàyyi leen ak Bombardier, Bombardier.
Waaw, ñu bëri ci yéen la ñuy roy, donc ay exemple ngeen. Donc ban question ma leen laaj, ça va porter sur au niveau de vos études. Tey jii nen na ci loo ne, Yaama ci loo ne au niveau seen études yi fu mu toll?
Waaw, côté études yi de ñoo ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Man maa ngi INSEPS, fa laay jàngee, maa ngi def licence. INSEPS, je pense que xam nga ko, fa la presque mbuuruwaay yu bari fa lañ jaar, ñoom Ado, ay ñoom Dieng, waa ay Ahmed Naar tam papa, ñoom ñëpp fa lañ jaar. Donc
Ça c'est vrai.
Man maa ngi foofu quoi, licence lay def.
Ok, Yaama.
Waa, études yi ñu ngi si. Man maa ngi ISEC. Bon, foofu laa nekkoon daaw. Je te xam connexion bi.
Oui, vas-y, vas-y.
Waaw, man études yi ñu ngi si. Man maa ngi deuxième année en transport logistique et je compte bien continuer ça.
Bombardier, kon ñoom wane nañ ne jàng ak basket mën nañu ànd quoi.
Waaw, comme ni ñuy wax rek chaque fois, sport étude, ndaxte nit ki doone chaque fois rek ci sport bi lay basé wu di def comme Bombardier, bu sa tànk damee nga jaar fa bu reprendre beneen vie. Sport bi dañ koy boole à chaque fois leneen. Boo deful say étude, nga def sa petit commerce wala dara. Mais di damay basket rek yam ci loolu moom erreur la. NBA ñee ngay gis ñëpp, ku ci bàyyi tey mi ngi diplôme boo xamante ni bu xëyee day dem liggéeyi. Donc ñooñu la ñuy roy. Donc suñ leen roy, dañ leen roy sur côté yëpp. Nit na ngay am métier, nit da ngay téye dara rek, comme niñ koy waxee à chaque fois. Di leen encourager ngeen gën a góorgóorlu. Man du ma lay wax ci basket bi de, ngeen gën a góorgóorlu seen i étude, ndaxte basket moom carrière dafa gàtt, gàtt na, gudd na. Kenn xamul, ñaanu ma ko Yàlla, mën ngeen a am tey blessure, seen carrière yam fi, Yàlla na yéex. Ah, dernière question, ba question ma leen posé mooy: vu que tey jii yéen a ngi ci élite yi, lan mooy seen projet, maanaam seen projet pour le futur?
Ah Bombardier, sa question bi am na importance de, parce que même pas ci élite bi sax, je pense que nit foo mënti nekk war nga am ambition ci dara. Bon, man maa ngi rêvé, xam nga, egg ci basket bi fu sori. Yàlla nag mooy maye, mais dañuy liggéey rek di ko ñaan. Suñu mayee, ñu xam ni li gën ci ñun la. Suñu mayul aussi, ñu xam ni dafa gënul moo tax joxuñu ko. Mais daal, quoi qu'il en soit, dañuy liggéey rek, toog di xaar. Bëgg nañ ci dem fu sori, jouer, bëgg nañ dem voyage yi, jouer à l'étranger, découvrir yeneen pays ak yeneen club ci kaw. Bëgg nañ aussi un jour viendra ñu sol maillot suñu réew, maillot équipe nationale, wone li ñu mën, wone ni ay doomu Mbuur lañ, ainsi de suite. Loolu la quoi.
Incha Allah. Yaama?
Waaw, bon, di si ñaan Yàlla xanaa, comment dirais-je, dem si fu sori, nekk si fu sori sori quoi, parce que moo tax ñu dugg si. Dugg ñu woon si basket juste pour la forme wala passe-temps ak yooyu noonu. Donc ñaan Yàlla rek lañu mën. En plus, rêve nañu génn Sénégal, dem jouer ji feneen, rejoindre aussi l'équipe nationale, incha Allah. Donc loolu la ñuy souhaiter, di xaar na Yàlla def lu gën si ñun.
Si. En plus, c'est possible, c'est possible. Bon, moi, sama dernière question, c'est très simple. C'est vrai que jigéen la ñu wax, basket du jigéen. Gis nañ ne ci terrain yi ngeen sol équipement di dem entraînement. Tey Néné Camara à la maison, Yaama kër ga tey, togg bi nu muy demee? Maanaam est-ce que saf ngeen loxo? Xam naa Bombardier moom lekk rek lay def moom. Togg beeg yooyu nu muy demee?
Jéey, ah, man de pratiquement mën naa ne bi may nekk Mbour, foofu laay tàmbalee. Man lu may wax Mbour laay commencé, parce que lépp foofu la. Ñoo fay nekk, maak sama yaay fa newoon ak sama rakk bu jigéen. Te sama yaay da doon xëy di liggéey, ñun la fa doon bàyyi suñ jàngiwul. Pratiquement ñun ñoo doon def lépp. Donc man damay togg, damay yekk, di def lépp li jigéen di def yëpp, mën naa ko.
Kon jeex
En dehors du basket, à la maison moom, je gère bien, waaw.
Ok, Yaama?
Loolu la de.
Yaa moom mënta togg, mënta togg.
Waaw, Mais short yi teelee la yem. Ah, yow yàgg naa toogu ngay ki ngay lekk.
Ngay dóor.
Yaama?
Bombardier, yàgg naa toog ngay.
Waaw, loolu am na.
Short yi fee la yem. Short yi teelee la yem de, mais bon, à part ça moom suñu biir kër ay jigéen dañuy 100%.
Bàyyi ko rek.
Dañuy togg, dañuy Bale dañuy fóot, dañuy fobeere, lépp la ñuy def, lépp lu jigéen war a def dañ koy def.
Ah, mais est-ce que fóot bi bokk na si? Parce que en général léegi jigéen ñi léegi fóot yi waxuñu si dara de.
Fóot.
Ah.
Mais sa yére bu setee kay, yaa ko war a fóotal sa bopp.
Ah.
Yaa waaw, loolu la.
Mais Mais nag ñaanuma Yàlla ngeen fóot yére Bombardier.
Assurément.
Bombardier ni mu toll moom, foog naa ne yéreem fóot ke dina métti trop.
Ah, moom bosam dañ koy yóbbu pressing moom, xam naa ne duñ ko mën a fóot.
Waaw, garaawul, am na ku ko fóot.
Ah waaw, kon waa kon baax la. Kon ñu bàyyi leen ngeen tàggatoo, mot de la fin ngeen ne.
Ah, man avant tout dama leen di remercier, di leen jaajëfal encore, parce que seen liggéey rafet na. Ñu ngi koy newuñu foofu, mais ñu ngi gis li ngeen di def. Championnat petite catégorie bi, xamuñu ci dara, xamuñu xale yi, mais à travers seen liggéey ñun ñu ngi gis lépp ci internet bi. Loolu aussi dañ koy rafetlu, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla affaire bi gën a yokk. Su weesoo loolu, yaa ma sànq bi may nuyoo début bi, nuyuwuma la, maa ngi lay ziar yow tamit. Di remercier aussi waa Mbour, sama formateur yi, surtout ñoom Tidiane Sow, Pa Alex, tonton Mansour, Léon Dior ak Jupiter. Ñooñu mën naa ne foofu suñu début lépp foofu la. Buñ demee tey ba mën a taxaw fenn yor basket, ñu ñuy ndamoo, dañuy sant Yàlla, parce que buñ nee doomu Mbour mooy def lii, ñooñu aussi fierté la si ñoom, je pense bien. Xam nga, di remercier aussi sama famille, di remercier suñu waa kër, toute la famille, di remercier aussi sama famille bi ma nekkal Dakar. Ñoom aussi bi ma ñëwee fii ba léegi ñoo ma dalal. Man logé wu ma université, seen kër laa logé, te li ma soxla yëpp maa ngi koy am franchement, te ñu ngi xool ci li ma nekk, di ma teg si yoon aussi. Ñooñu aussi dama leen di remercier bu baax, di leen ñaanal, xam nga rek.
Yaama.
Waaw, man maa ngi leen di remercier bu baax ci invitation bi. Vraiment di leen wax que ni lii c'est une très très belle initiative. Donc di ñaan Yàlla bu jëm ci kaw ci kanam. Di remercier aussi Pape Cheikh ak Pala, parce que mën naa ni fépp fu ma mën ci tool ci basket ñoom la, parce que lépp lu nekk ci man ñoom ñoo ko def. Di remercier aussi ma famille ci lépp, ndax soutenir nañ ma, jàppale nañ ma ci lépp, voilà.
Bombardier, bàyyi la nga tàggatoo gaay.
Waaw, di leen jaajëfal rek, di leen wax ni kontaan nañ ci bi ñu accepté suñu invitation, di leen encouragé bu baax a baax ci seeni projet bu baax. Di leen wax ni comme ni ma koy waxee à chaque fois rek, nit du yem ci da benn affaire. Basketteur da ngay ut beneen métier, basketteur da ngay ut ay diplôme pour ëllëg. Ci seen biir wax gis nañ delloo nañ njukkal ñi leen formé, malgré egg nañ élite, mais nit ki bul fàtte mukk sa base fi nga jóge, ndaxte fàttaliku démb lu baax la. Ñi la doon tettee tey jii ba nga egsi fi nga egsi, loolu bul ko di bu sa fekkee, ndaxte li ñuy wax rek, relation ça se cultive. Donc amal nit ñi relation bu baax lu baax la. Tey fàttewuñu seeni ko si di leen remercier ci formation bi ñu def xale yi. Di wax xale yi ni leen jël leen exemple ci seen mag ñi. Donc mën naa ne ñaan ñi ay exemple lañ, parce que tey jii fu ñu waxee basketu Sénégal, mënoo lim 10 ba 20 jours te doo leen ci tudd. Donc fierté la ñu am leen fii ci Mbour. Di remercier en plus suñu sponsor bi nga xam ne tey moo sponsorisé émission bi, muy Bergerie Sané Sané. À chaque fois ni leen comme on est en rapproche du Tabaski rek, ñu ngi nii, xar yaa ngi nii, boo ñëwee route de Saly bi rek juste dinañ la ko kii. Boo ko woowee tamit ci numéro ma 77 415 65 78, 415 65 78. Boo ñëwee dina la fa defal xéewal, xar yaa nga fa, ngooñ maa nga fa. Te di leen wax ni li ñuy wax rek ak ancien basketteur ko moom, basket bu doxul mu dugg ci lii. Donc y a pas de sous-métier, gars yi. Fii lay xewee rek ci Basketball New of the Day, comme niñ koy defee à chaque fois.
Waaw, Bombardier, waxal Ada maay xaar sama xar, maay xaar sama xar. Waaw, moom laal su ma mënoon andil xar bu toll ni yow rek, ça va quoi.
Bon, encore une fois, maa ngi, bon, ñoo ngi remercier suñu invité. C'est vrai que bon, seen début fii la ñu fekk. Néné Camara, je me rappelle bien, yow yaa newul presque joueur bu gënoon athlétique, dañ doon handball, dañ doon football, te aussi dañ doon basket. Te ku la doon gis ci terrain bi jouer ça dina, mais quel bi kan la gars saa si dañ lay bëgg par sa, xam nga, sa physicalité et surtout dañ doon dëggal sa bopp ci terrain bi. Encore une fois, foog naa ne actuellement def nga déglu yàgg, jot nga daje ay joueurs yu bëri yu expérimenté. Donc pour man jot na daal, jot na aussi nga wane aussi li nga jot a jàng Duc, wane sa bopp aussi. Te am nañ jot bu rafet ci yow, xam nañ ne lu ci kanam daal mooy dàq lu si xam lu jot a jàll. Bon, Yaama moom foog naa moom en général soo ko gisoon moom safa doonoon noppi, moom waxam bëriwul woon, même ci terrain bi, même si kaas sax day xaw a yuux ren noppiwaat. Ñun loolu lañ ko xam, mais aussi basket am aussi ñëpp ko ràññee fii. Terrain bi, chaque fois gars yi dañ doon yuuxu naan Yaama, Yaama, di ko yuuxu. Loolu foog naa mën basket am la ak surtout nu muy comporté woo si terrain bi. Encore une fois, ñoo ngi lay encouragé. C'est vrai que actuellement, bon, yéen a représenté Mbour à Dakar au niveau des filles, donc bu leen fàtte loolu. Te aussi sànq si wax ngeen ko, xale yaa ngi xool seen ginnaaw, ay modèle ngeen léegi. Léegi mën nañ ne yéen ay staru Mbour basket, yéen ay staru Mbour fii. Donc encore une fois, ñu leen encouragé et aussi di leen ñaax. Xam nañ ne ñoo ngi leen di seetaan aussi, yaakaar ngi fi ci yéen. Encore une fois, ñoo ngi remercier aussi moo ko internet yéen di ñu seetaan, te lépp fii lay xewee ci Basketball News Update.